Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد. Mbokk yi, gannaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziar si ajuma ji, di leen si ndokkeel, di dellu si beneen yoon di continuer sun darsu Munyatul Murid sharh Bughyatul Mustafid. Ñu ngi ndokkeel mbokk yi si xew-xew yi fi jaar yëpp, nga xam ne moo waraloon bër gi, te mooy gàmmu ak gàmmuwaat yëpp. Ñu ngi si ndokkeel mbokk yi di wax yal na Yàlla fay si lépp lu si waay yëngatu rek si alalam ak dooleem ak lu mën a yëngu si gàmmu rek, yal na Yàlla barkeel ko te nangu jëf ji, def ko jaamu Yàlla gu ñu nangu, yëkkatee si ay maqaama te fare si ay bakkaar. Ñu ngi toll si page 374. Page bi ñu génne ñu ngi doon wax si lenn si njëriñu salaatul fatih. Moom lay continuer di wax ne saadatu daarayni daaminatu aw daaminatuha fi lyawmi marratan mudaawamatuha, wa man yulaazim marratan fi kulli yawmin minha yamuutu musliman min gayri lawmin, wa fadluha yaxsilu maca shartayni min daaka idnu cheikhi duna maynin, summa ictiqaadu annaha qad barazat min xadrati alxaybi liman lahu surat liman lahu sarat. Mu ne salaatul fatix yim la doon wax, nga xam ne benn salaatul fatix boo ko jàngee da ngay mel ni ku jàng 6000 si yeneen wala si jun ci li nga xam ne mbindeef yi jàmm nañ ko. Mbindeef yi nit ak jinne ak mbindeef yi rek la wax, nit ak jinne, ndax ak lépp luy mbindeef rek liñ jaamu Yàlla boo ko fulee, ndax jamaadaat yi, garab yeeg yi ci aju, lépp luy mbindeef rek mi ngi sabbal Yàlla. Mu ne ñooñu nag liñ sabbal Yàlla boo ko fulee ba mu nekk 6000 yi téeméeri yoon, benn salaatu fatiha mu lay tollool. Loolu bokk na ci ngëneelu salaatu fatiha ak dooleem. Lii mbindeef ci kaw suuf ak lii mbindeef ci li nga gisut, li nga xam ak li nga xamut yëpp, li seen jaamu Yàlla yi buñ ko multiplier ba mu nekk 6000 wala 600 000 fois, muy mën a peser benn salaatu fatiha dooleem. Kon salaatu fatiha lu rëy la. Loolu lay wax nag, mu ne bokk na ci ay ngëneelam mooy saadatu daarayni, mooy texeeg ñaari kër yi, te mooy àddina ak alaxira. Daaminatuha mooy ak garanteem. Fil yawmi marra, ki nga xam ne da ko jàng benn yoon ci bis bi rek am na garantie texe àddina ak alaxira. Mudaawamatuha ak saxam, kon ki ko saxal nag moom kenn du xam ay mbiram. Mu ne man yulaazim marra fi kulli yawmin, képp ku ko saxal, ku taqoog moom salaatu fatiha ci bis bi benn yoon, moom minha si salaatu fatiha yamutu musliman, dana génn àddina fekk mi ngi nekk jullit, min xayri la min ci dul génn yeddaange. Ndax génn àddina si jullit yombut, ndax nit jaamu na Yàlla ba digganteem ak dee ay minutes yu néew des si wala ay seconde, ak ngëmam rekkee ko mu dee si kéefar. Moo tax mu ne Te su boobaa nag ki nga xam ne àdduna mi daf ko jaamu Yàlla dee ci kéefar, bu ëllëgee bu nañu dajeek moom, Yàlla waxoon nañu wala waxoon wax ñu ne diw ci kéefar la dee, kooku dana am la yeddaa nga daañ ko wax loolu yóbbee lii. Mun nag képp koo xam ne jàng na salaatu fatiha benn yoon ci bis, moom dana dee ci julli, te bu ëllëgee du daje kenn mu ko yedd naan ko looloon sàggan ba dee ci kéefar, moom dana dee ci jullit. Mu ne wa fadluha, ngëneel yi nag ba tey lim la wax noonu, yaxsulu ma chartayni, dees na ko jotee nag ci ñaari chart. Chart yii lañ koy jotee, ñaari chart yi. Bi ci njëkk mooy min zalika iznu cheikh, loolu nga jëlee ko ci ndigalal sëriñ bu ak ndigalam wér, duuna may niñ ci lu dul ay fen, ci lu dul nar. Kon benn bi na nga ko jëlee ci ndigal loo xam ne ndigalal sëriñ la te ndigal la nekk lu wér. Bu ñaareel bi mooy summa itiqaadu, topp nga fas yow mi koy jàng, annaha naka moom salaatu fatiha qad barazat, mi ngi jóge, mi ngi gonge ko min xadratil xaybi, ci péyeb kumpa, te mooy péyeb Yàlla ba, liman lahu, ñeel ki nga xam ne sarat bégalee na ko ko. Waaw, kon faw nga gëm ne lii ci péyeb Yàlla ba la jóge, comme ni nga xam ne moom la ko taarix jàngalee, nga xam ne alxutbul bikri yi dugg na xalwa 40 fan ci waxi ñenn ñi, ñenn ñi ne 40 at, ñenn ñi ne 20 at. Lu si mën a am xalwa ak 20 at wala bu 40 at benn yomb si mu dugg si di ñaan Yàlla wan ko salaatu fatiha wala julli gi salaa salaam bi gën, ñu andi ko salaatu fatiha ci anam bi nga ko andile, teg ko si palaat boo xam ne noo ko taxawalee rek day puubate, maanaam loolu portable yi dëggal na ko, dafay maanaam mënoo ko juutal, bu noo taxawalee rek dafay puubate taxaw jub. War na ko ne lii mooy salaatu gën ci salaatu yi. Am nga ndigal jàng ko, waaye amoo ndigal nag si tasaare ko lu dul borom dikk. Kon da ngay fas ne ndigal noonu ñu la ko waxee loolu lu wér la, muy jóge ci pay Yàlla bi subhanahu wa taala. Ànd ak nag boo koy def nga ànd ak jox ko la si jox ndigal, su boobaa garanti yii mu la njëkk a wax dana la arrivé. Am na yeneen nag yoo garanti yoo xam ne mën na la koo jox, yeneen may yoo xam ne moom mën na ko am, nit ki mën na ko am sans sax mu am ndigal. Mu ne wa marratan min aljahimi fidya yawma alqiyamati bi gayri mirya. Mu ne benn si salaatu fatiha ak njot la si safara, benn wa marratan fidya min aljahim. Mu ne benn salaatu fatiha ak njot la si safara yawma alqiyamati, bés penc, bi gayri mirya, si lu dul werante, si lu dul benn sikk. Mu ne waza lii ma la wax nag bila ishtiraati ma taqaddama, du amut sartalu ko nag si li jiitu woon, bokkut ak yi jiitu woon nga xam ne dafa indi ay sart. Kon subhaana man faddalaha wa azzama. Mu ne subhaana man faddalaha, tudd naa sell ki nga xam ne moo gënalee salaatu fatiha si beneen salaatu bu dul moom, wa azzama, te mu màggal. Mu ne wa ma ala nabii salla ahadun bi misliha sumia zal awxadu. Wa ma salla, julliwut ala nabi si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ahadun kenn bi misliha si bu mel ni julli salaatu fatiha. Mu ne kenn julliwut julli gu mel ni julli salaatu fatiha si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul genn julli gu mel ni moom. Kon ku ko jullee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nit julliwut julli ku ko gën ci moom, boo xam ne julli goo xam ne sumia dégg na ko za li ma la wax. Mu ne lii nag mooy zal awxadu, mooy kenn ki nga xam, mooy lenn bi nga xam ne dañ ko kennal, kennal goo xam ne kenn nag ngënale la, Yàlla mooy gënale lu ko neex, moo tax gënale na salaat fatiha si leneen lu dul, wala si beneen salaat fatiha bi dul moom. Al ahad nga xam ne moom lañ kennal kenn gu benn leneen dul fekki foofa. Kon loolu lenn la si ngëneeli jawhara salaatul fatiha. Léegi nag mu ñëw si ngëneeli jawharatul kamal yim la jotoon wax yu njëkk ya si yeneen dar si weesu.
Ak yim la wax tey si ngëneel salaatu fatiha lenn la si, waaye du lu dajalut, ndax lim xam si salaatu fatiha wala liñ ci wax yëpp, buñ ko waxee sax ñenn ñi mën naa tax ñu naagu wala ñenn ñi weddi ko ba sànkoo si alkoo si. Moo tax lii la si jukki, ku bëgg nu mu gën a yaatoo Jawahirul Maani andi na gën na koo yaatal moom. Mu ne mu ngi ñëw si Jawharatul Kamal ay ngëneelam. Mu ne Jawharatul Kamal min imlaai imaami al arsali wal anbiya ala xabibihi alwaliyi alaalim qutbi alwara Ahmad Najli Salim. Wa baadu fadliha taqaddam wa man laazamaha sab'an fa aksara qaman bi an yakuna xayra al anbiya yuhibbuhu min al awliya. Mu ne Jawharatul Kamal ma ngi ñëwee si dicté imaamul arsal, si imaami ñi ñu yónni, wal anbiya ak ñi ñu solo ay xibaar yu jóge si Yàlla. Kon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko dicté Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu. Moo tax mu ne la mi ngi amee si dicté imaamu yonent yi xam ne dañ leen yónni ak ñi nga xam ne dañ leen solo xibaar. Ala xabibihi, si soppeem ba, alwaliyi ka ji waliyu, alaalimi ke de borom xam-xam, mooy kan? Mooy xutbil wara, mooy xutbu mbindeef yi, Ahmad mooy Ahmad Najli Salim, doomu Salim, kenn la si ay maamam. Wa baadu fadliha taqaddam, mu ne bokk na si leen ngëneel yi nga xam ne jiitu woon na nag, am na lu mu si waxoon. Wa man laazamaha, mu ne képp koo xam ne saxal na, taxoo na ko moom Jawharatul Kamal sab'an, juróom-ñaar, fa aksara aw li ko ëpp, mu ne xaman war na bi an yakuna si mu nekk xayral anbiya, gën ji mbindeef yi, yuhibbuhu da koy bëgg, wa min al awliya yi tamit su boobaa dee bokk si wàllu Yàlla yi. Képp koo xam ne day taxal na juróom-ñaari Jawharatul Kamal, bokkut ak yi nga xam ne mooy awraadu lawazim yi, comme 12 yi nga xam ne mi ngi si biir wasifa gi, loolu moom waajib la. Te yéen la si waxoon, wax na la si lu bari. Bu loolu jàllee nag nga def leen loo xam ne sa coobare bopp nga ko defee, juróom-ñaar moo si gën a néew ba fu mu yem. Mu ne ku koy def Yonent sallallahu alayhi wasallam mu faw daf lay bëgg, mënut a ñàkk, moo ko garanti. Man mënoo ñàkk am mbëggeelu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te nag ku ko saxal dañuy xam ne kooku mi ngi bokk si wàllu Yàlla yi. Dana ko gën a yaatal, juróom-ñaar yooyu la danañ si ñëwaat. Mu ne wa marratan taadilu tasbix alwara ثلاث مرات على ما سطر، ومن يكن لازمها سبعا لدى منامه يرى النبي أحمد صلى وسلم عليه الله ما اشتاق مؤمن إلى لقياه وآله الشم المطهرين وصحبه الغر المحجلين. Mu ne wa marra benn si benn salaatu si Jawharatul Kamal taadilu dafay wecci tasbix alwara, sabbal ak mbindeef yi, salaasa marratin ñetti yoon, ala ma suttira si li nga xam ne bind na ko, si la xam ne leeral nañ ko. Loolu mu ngi ko wax ba demee ci Jawahirul Maani bind nañ ko fa, la bëgg a wax ak téere yi ko jiitu wala ak téere yi mel ni moom. Kon foofu bu dee salaatu faatiha kon moo ëpp doole, ndax moom juróom-benn la waxoon, juróom-benn si sàbbalu mbindeef yi yëpp. Fii mu indi ñett. Mu ne waman yakun, képp koo xam ne nekk na laazamaha di ko saxal, di ko waral, mooy li ngay saxoo rek, sab'an juróom-ñaar la daa mën a mi ci waxtu nelaw, mu ne yarat nabi Ahmada, dana gisanteel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne salla wa sallama alayhi llah, salla julli na, wa sallama te mu salmal alayhi llah, Yàlla mu kawe mi. Mashtaaqa muminun, lu feek ab jullit mi ngi bëgg bëggeel gu tar ila luqyaahu si dajeg moom. Lu feek yonent bi Yàlla ngi julli si moom, lu feek aji gëm a ngi bëgg a dajeg moom, te waxtu ne ñu ngi bëgg a dajeg moom. Ku dajeg moom journée bi yëpp du tax nga doyal, bu ëllëgee bëgg nga dajeg moom. Maanaam nag lu feek loolu dakkut, Ñu ngi ñaan Yàlla mu jul te sëlmal si moom, wa alihi sum ak waa këram yi nga xam ne ñu tedd lañ, almutahirina ñu laabal lañ, wa sahbihi ak saxaabami alxurri nga xam ne ay tànneef lañ, almuhajjalina borom jëyu leer ya nga xam ne mandargay njàpp mooy indi loolu, jëbi am loolu fas di am si sib jë. Képp kuy jullit bu bés penc danga ko am, ñi si jiitu ne mooy saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Kon léeg-léeg si Jawharatul Kamal noonu wax na la ne boo koy jàngal, booy nelaw, booy tëdd te tëdd fu laab ànd ak laab, gis Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana jàppandi ñeel la, surtout juróom-ñaar boobu moo waxoon nag wala lu ko ëpp. Mu ne nag borom téere baa ngi wax, mu ngi tàggatoo, mu ne qad intaha bi ayni madin masqati ra'si imamina alsharif al awsati jaalahu ilahuna arrahimu alqadiru almuqtadiru alkarimu. Mu ne qad intaha jeex na téere bi bi ayni madin ca aynu maad fam ko tàmbalee woon, donte moo tane dëkk, masqati ra'si daan waaye bopp imaamina sunu imaam asharif ku tedd ki al awsati te gën a jub ñëpp, mooy fi mu gën a àddina la bëgg a wax. Kon jaalahu yal na Yàlla def téere bi ilahuna sunu boroom te muy Yàlla mu koy mi, arrahimu mi yërëm, alqadiru Yàlla mi man, almuqtadiru te borom kàttan, alkarimu mu tedd mi, lum ñuy defal. Ñaan na ko ci melo yooyu yëpp. Lum ñuy defal ñu muy ñaan min xawdi Taaha al-Mustafa nashrabu bihi li kawnihi taarixuhu nashrabu bihi. Ñu ñaan Yàlla mu nandal ñu si xawdu Kawsar ñoo yonent Yàlla Muhammad bi nga xam ne mooy Taaha, nashrabu ñu naan bihi ci Kawsar ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu tax mu ñaan loolu? Li kawnihi ngir lim nekk taarixuhu, taarixu histoire téere bi fi muy jeexee, boo ko calculé nashrabu bihi danañ ci naan, boo ko déchiffré moo la jox at moomu. Moo tax mu ñaan ñu ñaan ci Kawsar. Kon boo seetloo téere bi mi ngi war a jeex kon 1259 boo xisaabee nashrabu bihi 1259 hijriya, 1259 sa gàddaay ga. Loolu boo ko calculé ba tey mi ngi nekk 29 at gannaaw génnug àddina Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, maanaam 29 ans après bi mu génn àddina moom Cheikhuna Tidiane radiyallahu anhu. Yàlla Yàlla nangu ñaan googu ci moom ak ñun ñi jéem di ci neb nebeek ñi koy dégloo ñëpp, Yàlla Yàlla defal ñu loolu ak képp kuy taalibe rek. Ba tey mu ngi continué di ñaan wal xashra aw wal xashra asaluhu rabba nnaasi fi zumrati cheikh Abil Abbaasi. Mu ne maa ngi ñaan it nag Yàlla mi borom nit ñi bis ak fang ba mu boole ñu ñu bokk ci kuréel ak fi zumrati cheikh si kuréel sëriñ bi te mooy kan? Mooy Abil Abbas yi, mooy Abul Abbas Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ana borom téere mu ngi neen mu ngi ñaan ci loolu moom wa walidihi ak di ko ñaanal ay waajuram, ma al ahbaabi ànd ak soppe yëpp nag, te mooy mbokk taaliba yëpp, li kay yujirana min al xisaabi ngir mu musal ñu, Yàlla musal ñu si xisaab, ndax yéen sallallahu alayhi nee na woon képp ku xisaab rek daañu la mbugal, man xusiba uziba. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu sax si xisaab. Wa an yuniila ak mu jot man talaa ku jàng za rajaz, mooy ni mu tëggee way yi rajaz la. Mu ne mi ngi ñaan képp koo xam ne jàng na ko, aw man saa fihi ak wala képp ku dox si téere bi, dox ba nit ñi jàng ko wala ñu sonn si bañ jànge ko, genre Cheikh Saloum geek ñi mel ni ñoom, mi ngi ñaan ñu am rida ngërmal Yàlla yowmal jazaa'i bisa fay ba. Ñaan Yàlla defal leen ko, defal ñu ko ñu ñëpp. Mu ne it nag wa an yusalliya ak mu julli, moom mi ngi ñaan Yàlla julli Ala man xatama, ci ki nga xam ne moom la Yàlla tëjee bii ci moom ar risalata ak yonent, wa man lahu, ak képp koo xam ne intama askanoona si moom, wa man lahu intama. Kon lii mooy nekkoon Munyatul Murid ci sharx Bughyatul Mustafid. Li desoon séeréer dafa bari, moo tax ñu continuer def ko 20 minutes tey. Bu ngi seetloo depuis dars bi commencé ba léegi ñu koy ren, ñu xam tey lañ koy doog a def 20 minutes, ndax li ci des motul ñaari dars, moo tax ñu def ko benn. Ñu ngi wax Yàlla na Yàlla gërëm ñu mën ñu ñëpp suñuy jëf, jéggal ñu suñu njuumte, yëkkati suñu ittee, dàqal ñu yëpp càggante, nangul ñu jëf ji, di sàkku ñaan si ñëpp. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Lii la téere bi yam, incha Allah. Yàlla na Yàlla nangul ñu ko. In uridu illa al-islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.